Maa wax ak sëñ Saliou ba ni ko sëriñ bi de dafa mel ni ni ko suñu borom bàddile mu jàll. Dafa mel ni dama ko ne dafa mel ni sëñ bi ba fa buntu ba ko suñu borom ubbil mu dugg, daf ko ubbi ba mu jàll mu tëjaat ko. Waaye sëñ Saliou dafa ma caa tegal ni ma naka noonu moo ko dugg ci biiram. Ndekete bàddi googu ba tey boo xasee ba dugg ci biiram duggaale nga ci biir bàddi googu. Ma wax ko ci jotaay ba ne ko Sëriñ Tuubaa li muy wax ne Yàlla may na ma alxuraan ak moom loo na ma alxuraan, dafa mel ni murid dañ ca am dégg goo xam ni néew na nga gis keneen ku ko ci am. Mu tegal ma ci ni ma waxuma la ab murid, waaye ku jamonoonteeg moom ku ne leeru xel ga nga am ci darajaam la ko Yàlla defale. Ni ma ndax moom li ma wax mooy man bii yu niiru kalkalal muasiri, ci sama daraja la Yàlla leerale xolub képp ku jamonoonteeg man. Nga xam ne kon nit jariñu na ci te xamut la koy jariñ fa muy bàyyi ko. Noonu yi ko sëriñ Abdoulaye daan nettalee, noonu la ko sëñ Abdoulaye Touré daan nettalee ni bàyyam dane ko sëñ bi dane ko sama borom dane ma sëq ni ma cëpp ci biir wàllu yi, ba tax na ña fa nekkoon ci wàllu yi arab dañ ne man haza, ña fa nekkoon ci wàllu yi wolof ni kii kana, ña fa nekkoon ci wàllu yi pël ni ko ɗum woni kii kana. Noonu sëñ bi da ko daan wax di làkk ñetti làkk yëpp noonu. Ñàkk gi ñàkk xam sëriñ bi tam leeral ko noonu ni ku dul Yàlla ak yonente bi xamuma, noonu la joxe cër boobu yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ne maqaamaatu xayril xalqi an xayri rabbihi muxayyabatun. Maqaama yonente bi sallallahu alayhi wasallam ku dul Yàlla xamoo. Yàlla it loolu la ci yonente bi wax ne bu ngeen dee gëstu ci Yàlla na ngeen gëstu mbindee fi Yàlla yi, waaye bu leen gëstu mbaa ngeen di xalaat sax ci jëmm ji, ndax boo ci xalaatee da ngeen alko, ndax Yàlla jëmm ji kenn mënu ko dab, kenn mënu ko xam. Moom la woykat bi wax ne laa yaarifu llaha illa allahu fantabihu, Yàlla ku dul Yàlla xamu ko, na ngeen yeew. Daal ne ad diinu diinaani imaanun wa israaku, ndax diine ñaar kepp la, gëm aku wedd rek fi nekk. Kon buñ nee xam Yàlla, lañ ci jublu mooy xam lam bëgg ci nun ak lam xam la mu nuy tere ak xam nañ koy jaamoo ak xam nañ koy jàppe. Loolu bu ñu waxee maarifatullahi loolu lañ ci jublu. Xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy nga xam sunnaam ca lam daan wax ak lam daan jëf ak nam ko daan dunde. Waaye xam Sëriñ Tuubaa it kon ñun bu ñu ko waxee lañ ci jublu mooy man xëj ngir mi nga xamante ne daf ko rëdd ngir bëgg ab muritam jaar ci, te ña ci jaaroon ñëpp it jariñu ba kenn nattali njariñu gën ci jariñ. Loolu lañ jubloo jàngat, ndax sëriñ bi wax na ni rafaani raafiu fawqal kurama bi laftixaari, Yàlla miy yëkkatee yëkkati na ma teg ma ci kaw way tedd yëpp te ndamuwuma ko. Bi mu nan lam tari ma ànd ak mébét la ma mébét yoo xam ne nag du dakk, du am yemukaay mukk. Delluwaat ni yuhibbu nii li wajhi rabbi al muid kullu saidin bi gayri buxdin abadan kullu said. Képp ku taxe da nga ma bëgg ngir jëm Yàlla, ku nar a taxe ku ne rek. Delluwaat ni takrimu rabbil alamina karrama kulliyati, teraanga Yàlla mi borom bi ne fi moo teral sama lépp. Fa surtout faxral kurama, ba mujj damaa mujj sax doon ndamul way tedde. Delluwaat nafaani naafiu nafan jasaba lii xalba kulli faisin fan jasaba, Yàlla jariñ na ma njariñ loo xam ni xëcc na xolub képp ku texe mu xëccu jëm si ci man. Kon ak jariñoom akuk jariñeem kenn nattablu ko. Nit ku ne nag kuy yëngatu ku ne nag ñaar yooyu moo la tax di yëngatu, muy bëgg a mucc mbaa bëgg a am xewal. Kuy yëngatu ku ne sab.